Songu Ousmane Sonko mooy wane ni amoo benn xam-xam ci sa diggante ak sa borom. Xoola tey ni Yàlla suñu borom def climat bi. Kii nitu suñu borom la, kii nitu suñu borom la. Ñun ñëpp ay nitu suñu borom lañ, waaye kii da cee raw. Kii nitu suñu borom la, kii Yàlla suñu borom moo ko bëggal boppam. Waaye tey xool leen climat bi fan yi ni mu tàngee. Barke borom Tuubaa, Seydina Ousmane, maa yërëm say noon. Seydina Ousmane, say noon dañ nar a souffrir, di souffrir, di souffrir, di dee ba jeex. Oh, kii Yàlla may na ko waaye laf cat. Yal na la Yàlla musal ci cat ak làmmiñ, musiba ak balaa. Képp ku la yéene lu bon, yal na këpp ci kawam ba mu yëg ko. Barke borom Tuubaa, yaa fi ne doxalal, ñun yow lañ bëgg, réew mi yow lañ bëgg.
Salaam salaam les gars, waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaane. Gis nga waxtu wi may wax yéen, maa ngi sama village, 21h49. Maa ngi dëkk bu ñuy wax Ndundur, village bu ñuy wax Ndereb, benn quartier bu ñuy wax Ndundur ci département Bambey, commune nu Touba Refane. Di kontaane ñëpp, di bégg ci patriote yi, di wax ne tey la 7, suba la 8, di waaj nag, di waaj bu baax, encore une fois di waaj bés bu mag bi, di siyaare Seydina Ousmane Sonko mu sel mi, di ko wax jàmm ci moom. Seydina Ousmane Sonko mu sel mi nag, tey nag dama dal ci vidéo muy def entraînement, ma dégg fa mu def fa discours bu am solo, mooy Ousmane Sonko faw nda. Gis nga Ousmane Sonko jëndunu, liggéeyunu leen dong la nu àndeek moom, dëgg ak xol bu laab, dëgg ak xol bu rafet. Yàlla xol lay fay. Te Ousmane Sonko ay nawleem ci politique daf leen a def ay nawle, nawloo leen, mais ñoom da leen a yéene jàmm, yéene leen lu baax, yéene réew mi jàmm, yéene réew mi lu baax, mais ñoom dañ ko yéene musiba. Moo tax li Olof Njaay naan kenn néeg la borom a cay fanaan moo leen dal. Gis nga Ousmane Sonko, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, suba la ñëpp di yéemu ci moom, mais du dara. Xam ngeen lan la? Xam ngeen kan la? Borom bët bu mag bi la. Xam ngeen kan la? Borom mbaar mi tiim ñëpp te àndu dëkk aw jënduwu ko taawu. Xam ngeen kan la? Borom asamaan ak suuf. Xam ngeen kan la? Borom luy dund ak luy dee. Xam ngeen kan la? Borom liy tooy ak lu liy wow. Moo ko kàttanal, moo ko baaxal, moo laabal xolam ba mu yéene leen jàmm, ngeen yéene ko musiba. Mais wallaahi asim, Sénégal gii di ngeen ko fekke, incha Allah ma fekke ko. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye defar réew mi te du ngeen ci mën dara. Ma jëriñu ci, seeni sët jëriñu ci, samay sët jëriñu ci, samay doom jëriñu ci, seeni doom jëriñu ci, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ndax yéene wut réew mi lu dul mu baax. Seydina Ousmane Sonko su sañoon Sénégal mooy raw ci àddina bi, te yéen def ngeen loolu ci seen bopp yi. Xam nga leen ngeen def ci seen bopp yi Seydina Ousmane Sonko échec, mais incha Allah du échec, ndax xol ba la Yàllaa ko laabal, te borom asamaan ak suuf dina ko taaw taawu nu nun ba ñu fekkee njëriñal réew mi. Yal na ni Yàlla génne ci mbon gi ngeen nekke, yal na Yàlla génne leen ci mbon gi ngeen nekke, indi leen ci mbaax, parce que nag ci mbon ngeen nekk. Yéen ñu jara ñaanal ngeen, barke Sëñ Tuubaa, nit ñu jara ñaanal ngeen, ndax da ngeen a soxor. Te li gën a bon mooy bañ li Yàlla def. Gis nga lii Seydina Ousmane Sonko am, wallaahi Yàlla la. Bu ngeen bëggee Yàlla la, bu ngeen bañee Yàlla la, mënu ngeen ci dara. Man mii di wax mënuma ci dara, Seydina Ousmane Sonko mënu ci dara. Xam nga lan la? Yàlla la. Taw ngeen jël seen xel yi delloo ko ci Yàlla, xam ne lii Ousmane Sonko am Yàllaa ko may, te ëllëg daf koy dindi ci moom jox ko keneen. Mais moom alhamdulilah ba mu xamee loolu, waaye nun ñii alhamdulilah ba ñu xamee loolu. Yal na nu Yàlla may sutura, yal na nu Yàlla taxawul réew mi, taawul nu réew mi ba Sénégal gën ci àddina bi. Yal na Yàlla joyanti seen xol yi yéen it, yal na Yàlla tàppe seen xol yi, dugal leen ci ak mbaax, parce que li ngeen nekk gënul tey te gënul suba. Yal na nu Yàlla dolli sutura. Seydina Ousmane Sonko, yal na ndaje mi set guy, comme noonu nga ko waxee. Woo nañu ci Sénégalais yëpp, woo nañu ci kulu Sénégalais, woo nañu la ci ndaje mi. Léegi nag ndaje mi bu jeexee, comme ni ko Seydina Ousmane Sonko waxee, nañu delluwaat lépp lu fay tilim tilim, nu defar ko ba mu set.
Ousmane yaa baax, Ousmane yaa gore, Ousmane yaay góor pire.
Dama tiit ci ay nelaw, ndeke pro du nit waay. Président Ousmane Sonko, gis ngeen bal bi ni mu koy tële, naan ko pang, naan ko pang, naan ko pang rek dégagé. Barke borom Touba Mbàkke, noonu la téye réew mi. Kum fi fal def la ministre ngay dof dof lu. Gis ngeen ni mu dégagé bal bi, noonu la lay dégagé nga génn réew mi. Président Ousmane Sonko, ay suba la vite du yomb.
Le premier ministre Ousmane Sonko, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Démb am na mbir mu ama am solo, Sénégalais yu bari bàyyiwuñ ko xel, mais démb wane na ne Sénégal ñoo li ñuy woote un peuple, un but, une foi, mooy dëgg. Sénégal benn bopp, kenn mënu koo xar ñaar, mooy dëgg. Dañu julli aljuma ba pare, Tijaan yi lal seen malaanu wasifa, di wasifa lu am jom, murit yor seen xasida ci subateel yi. Léegi maa ngi gis ndekk yoo chrétien ñi ngi woon ci gannaaw di ñaan Yàlla jàmm ak sutura. Mais ci guddi gi, le bois sacré, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Ndekki ñoom ñëw nañ ci lieu bi def fa mbir yu am solo. Kon sant Yàlla, Ousmane Sonko démb lii Sénégal dajale ne leen, lii Sénégal fexe nañ ba ñu ñëw wone ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaye nag Ousmane Sonko li muy am xel, xel mu rafet pour Sénégal baax, opposition bi ñoonu lañu amee xel mu bon ngir Sénégal yàqu. Ndax xam ngeen ne Ousmane Sonko dafa woote tey la 8 fële ca Dakar Ndiaye, mais opposition bi dañoo profité ci occasion boobu def lan, dem entrée, dem di infiltrer ni, maanaam di def porte à porte, dem ci kër yi. Fii au niveau de la commune de Kaffrine, jub jubal jubanti rek moo fi ne, amul kenn ku ciy dem ci benn maire wala benn paa ngir bëgg tourner xelam. Man la moo tax ñi pare wu ñu civilisé. Dem ngeen Dakar nag, bàyyi Kaffrine nii. Su ma fi nekkutoon di sàmm wala keneen nekk fi di sàmm, konoon booy dinañ ruut tool yi. Yàlla nañu Yàlla suturaal. Yeneen région yi wala yeneen communes yi ci Sénégal, bàyyi leen seen gannaaw xel. Am na ñu fa ne te dañuy ruuj tool yi, mënula ñàkk. Ce sont des golo, yor nañ réew mi 12 at, yàq li fi ëpp. Seen yàq gañ nekkoon nag démb, tey lañ ci gën a sax. Nit ñi nga Ndakaaru di def seen di def ngir Sénégal baax, waaye ñoom ñu ngi ñu ci commune yi wala ci seen dëkk dëkkaan yi di ruutale de. Waaw, il faut faire très attention. Beneen bi nag mooy sant Yàlla ñun ñëpp. Waaw, gannaaw bi ñu taxawee ci gannaaw le premier ministre Ousmane Sonko et le président de la République ngir Sénégal baax, ñu ñuy orienté, di ñu jubbanti, te ñu ngi koy gis, ñu ngi ci teg suñu bët. Sénégal tegu ci voie de l'émergence. Sant Yàlla. Nañ leen taxaw, continuer nekk ci suñu gannaaw leader yi ngir suba baax. Ndax coono yi ñuy dund, jafe-jafe ñuy dund, nañu bañ a fekk suñu, nañu ñaan Yàlla suñuy doom bañ a fekk ñun jafe-jafe yi ñuy dund ñu koy dund. Du yoon. Te le premier ministre Ousmane Sonko foofu la ko Sénégalais yi ñu liggéey ngir Sénégal baax, ba suñu doom yeeg suñu sët yi ëllëg bu ñu ñëwee fekk Sénégal gi gën. Alhamdulilah, Sénégal juste, équité, prospère. Tey le 8 novembre 2024, Sénégal dafa neex, Sénégal dafa war a neex te day neex, incha Allahu rabbi. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, incha. Ñu ngi bàyyi xel Ousmane Sonko, discours am bi tey, di ko déglu attentivement, topp ci ay ndigalam ngir Sénégal jëm ci kanam. Babacar Cissé.
Waaye yéen gars yi, ñii kan moo leen di wax ne leen fête bi suba la? Ñoom kan moo leen koy wax? Yéen le 8 ngeen jàpp ñu le 4 ba léegi ngeen ne ci terrain bi. Ah, barki Rasulullaay, sama waa ji doo nga ko mën de, Seydina Ousmane Sonko bu sell bi. Dama ne ko yow soo wootee ba pare, Sénégal ku fi wootee te ñu nuq sax, nii la mbir mi demee. Suñu déggul ñu ñàpp sax. Ah waaw, nag patriote yi nag yéen a mën, yéen a ëpp doole. Wuy ma seen tabaski ala daw me na. Waa lii mbaa jàmm la? Est-ce que xam ngeen ni suba nag, gis nga ku ci nekk yéen di gajag gajag yi, soo leen fekk demee fekk jinne yi jël place yi. Nii la mbir mi demee de, parce que lii rek mënatul nekkati ay doomu aadama moom. Ah Ousmane, yaa moom Sénégal nag. Barki Rasulaay, ku bëgg ci Sénégal jàmm na la jàmmal, ku bëgg Sénégal neex na la neexal. Ousmane, ku bëgg Sénégal dox na déglu say wax. Ah Ousmane nag, Est-ce que xam nga ni soo nekkee ci jàmm, ñun ñu nekk ci jàmm de? Barke Mam Borom Touba. Waa lii kan moo ko mën ci mim réew? Ah waa baax na, ba suba ak jàmm. Ñun nag moom, ñun ñu ngi nii rek, xaru diaspora bi. Ñun seetaan dong lañ ci am, nañuy seetaan rek tey tapote. Nii la mbir mi demee. Lekk ngeen xel de, feet ngeen xel laa leen wax lii.
Xam nga ni lii mu sell mi dong nga ko mën. Gëmmentu ma bu nu maa xoole, wante nelaw laa iñaane. Waaw, ndax tera meeting bi mu nar maa raw rek. Lii duma ko mën a baal sama bopp. Yow xam nga décalage de temps bi. Ah, ñun de waa Europe sax tey ñooñu tane, ndax ñoom sax li leen sore leeg Sénégal bariwul. Gars yi, 7 heures du matin laa yeewu woon ci ku nelaw 5 heures du matin. Sama doom jàngi, ma ne xollu xollooral yow, mënumaa nelaw journée bi yëpp. Ñu ne déeta waaye ma liggéey, liggéey naa ba wàcc presque 2 heures du matin, wante sama bët yi ci boppam, sama bët yi day tëju yow, ma naan ko nii di ko xulli yow pour bët yi yeewu. Waaw, ah ya live ya commencé na ca Sénégal. Waa lii tamit, ah, ñun xaru diaspora bi, ñun lii dong lañ ci andi, tera meeting bi lii dong. Waa léegi nan laay def? Non, lii moom live en direct rek laa ko mën a seetaan, mënumaa seetaan ay dagg-dagg. Xanaa ma seetaan ba saa yu ma nelaw ñëwee rek ma nelaw. Nelaw sax moom ñëw na de, man maa bañ. Ah non, xam nga lii laay wax pare saa. Gis nga Seydina Ousmane Sonko, man su ma xamoon fi ñu Yàlla boolee ma ak moom, pare saa day baax nga débranché ko tuuti, nekk ci jàmm nag. Ñun kii lu tax ñu topp ko sax, ñun dañ koo xamul ñun. Waaye Sonko nag, kii tii nag, yow yaay kan? Who are you really? Ah, lii kay nit ak la. Naa gars yi, kon ñaanal leen ma rek sama gars yi, yéen ñiy dagg-dagg vidéo yi, bu leen ma fàtte. Xam naa ne at some point man faaw ma nelaw moom, wante ah, jaaxle naa de, jaaxle naa nag tey. Moo tax temps xeex bi nii la mettee woon ndeysaan, ndax doo bëgg a nelaw, doo bëgg dara raw la Sénégal. C'est fu mu toll nii de, maa ngi 2021 waat laay lii li laa. Non, lii mënuma koo nelawaale. Gars yi, wuy leen ma, yéen ñi yor sama numéro, soo leen toogee fii ak ay une heure de temps rek, woote leen, ndax su fekkee ni nelaw naa, ma mën a yeewu, mën a seetaan li ci des. Dégg ngeen? Ah, lii metti na trop waay.
Baye Mbaye, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare te di la jox sa wàccuwaay bu wér.
Sama nijaay laay wax.
Waaw, yow nag yaay
Xam naa ñu bëri gars yi xamuñ loolu, sama nijaay ga.
Waaw, yow yaay borom café gi.
Waaw.
Tey jii ñi ngi ci 1h23. Tey la 8.
Waaw.
Sunu xarit, sunu frère Ousmane Diagne.
Ousmane, waaw.
Gaare frigo bi.
Moo gaare frigo bi, waaw.
Mu fees dell ak glace. Mu ne képp koo xam ne da ngay seral, na nga ñëw ci frigo bi nga seral gratuite.
Waaw, loolu la indi de.
Waaw, frigo bi loolu doo nga ko fi tax a gaare, frigo bi glace gi mu def.
Léegi lay door agsi.
Waaw, Ousmane Diagne mafia kacc kacc moo ko indi. Ci suba ba léegi lii la wëri woon. Ci suba ba léegi loolu waral gisu leen.
Boole ko Ndox bu bëree bëri sax.
Ndox mu bëri la ko booleel, mi ngi ci biir. Moo tax suba problème mu naan du fi am.
Même
café gaa ngi ci wet gi, ñoom ñoo ko seere. Ci ngoon ba léegi gis ngeen café gi génn.
Moo ngi génn.
Café gi dàq ci fii, ñii ñoo koy defar.
Sa waa ji nag daanaka moo def lépp, muy Cheikh Anne.
Waaw, Cheikh Anne ma ca Amérique.
Nekk fi waaye daanaka moo ngi fi.
Moo yor waañu café gi, moo ko yor. Léegi nag frigo bi moom glace la def ba fees. Maanaam suba seral gratuit la. Ku bëgg a seralu kanet na nga ñëw.
Na ñëw.
Ku bëgg a seral mbuusu ndox na nga ñëw. Ku bëgg a seral ay biteelu ndox na nga ñëw. Frigo bi looloo ko fi gaare.
Loolu donc ko fi tax a jóg.
Sunu frère Ousmane Diagne moo ko indi. Ku bëgg a naan café it, boo jàllee ci gaa yi, da nga naan café goo xamante si nii ma nga ci digg Touba taxaw.
Café gaa ngi ci Te Touba lañ ko defaree sax.
Touba lañ ko defaree, indi ko, saytu ko ba mu leer. Ndax noo rëy nee woote nag, noo rëy nee woote.
Allo président.
Waaw, noo rëy nee woote.